Ne sabab sax mu nga jógee ca goro ya, ànduma ak ñoom. Waaye nag di nga gis léeg-léeg kër yëngu. Tàng lool, fitna am sa sabab sa jógee ca ndaw sa.
Boobu it ànduñu ci.
Mosoo koo gis.
Boobu ànduñu ci.
Ah, Cheikh Sarr.
Mën naa am kay.
Ah.
Am na.
Mosoo gis ku ñoo jàpp ay gorom dëj leen ci ànd.
Dëgg la.
À 100%.
Man yéen laay waxal, ay jigéen ñoo xam ne guerre nga ñuy indi ci kër gi.
Dëgg la.
Waxuñu boobu.
Soxna si su ñemee wax.
Waxuñu boobu.
Dégg nga, rakk jëkkër ji, kenn du ñemee wax, fitna noonu wax. Seeni pexe mooy ne coppet doomi jàmbur ànd ak moom dem.
Waaw, bu amul jàmm du jël jëkkëram daaw.
Yow waxuma ak yow.
Waaw.
Yow waxuma ak yow.
Prosper, dañu wax ci famille toxique. mu génn ci teraanga yi, donc teraanga nekk na loo xam ne day yankal sëy.
Yow waxuma ak yow. Li may wax ñii xam nañ ko.
Dëgg la.
Ba Fatou Abdou, yaa ngi sa téléphone.
Yow déglu nga, baal ma père.
Li nga ci mën a gis wax ko moom. Fatou Abdou, lan moo dal ba mun a wax?
Dara, maa ngi wax.
Dara dalu ko, dafa maandu rek.
Da doon débat léegi.
Dafa maandu.
Soo mandu nga jóg dem.
Maandu ngir Yàlla la.
Su fekkee da nga mandu nga jóg dem.
Dafa maandu.
Mais non, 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 mënoo fee.
Dafa maandu.
Maa ngi lay seetaan journal, mandu wuloo.
Mais papa Cheikh maandu.
Barke borom Touba, mandu, maa ngi koy seetaan muy def journal. Day defante. Dégg nga, dama lay seetaan.
Goro bu mel nii nu jàmm amee ci kër gi.
Dama lay seetaan journal. Di la seetaan seen show.
Goro bu mel nii.
Mandu wuloo.
Est-ce que du dama xaw a
Mais dama ne da ngay wax.
Waaw, Tu es fatigué.
Waaw.
Dama ne yaa ngi xool kii. Kii yaa ngi xool page bi.
Ku am
Yaa ngi xool page bi laa.
Dafa sonn.
Waaw, léegi Non, non, déedéet, non, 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 déedéet, non, non.
Ku ñaan Yàlla am goro bu mel nii.
Kenn mënut a bokk ak moom.
Non, non, bàyyil noonu, non, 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 déedéet, déedéet.
Wax ak yow Safia, bàyyi ma ma wax ak papa.
Waaw, non, non, man li ma lay wax ñëpp xam nañ ko. Yow ni ngay defanteeg waa soo kii, ni ngay defanteeg waa
Mais papa, mais
Waaw, goro bu mel nii.
Mais pourquoi tu veux pas la laisser en paix? Lan mooy sa problème?
Yow mënoo maa bàyyi.
Du ma la bàyyi.
Goro bu mel nii.
Lan mooy sa problème? Ku am goro bu mel ni yow doo ko doo ko bàyyi daw.
Yàlla ci
C'est
Léegi xam nga lan la, bi ko da nga génn ci man.
Dama ne man daal li ma lay ñaan.
Bi ko da ngaa génn ci man. Bàyyi ma yeggaleeg Adji Mass, dama lay ñaan nga bàyyi ma.
Dinañu bàyyi nag parce que
Lillahi wa rasuli.
Adji Mass day wax de. Xam naa ni moom nga ragal instant yi, loolu mooy sa problème.
Loolooy problème am.
Waaw, mais du déglu.
Loolooy problème am.
Dama ne
Parce que kii dafa compliqué comme kenkaay te moom moo plateau bi.
Non, du sa temps. Dëgg la.
Yow papa, il faut nga toog déglu nag te dàqoo fee jug taxaw kenn. Nit ñi wax.
Sofia.
Eh, Adji Mass, bàyyi sama papa de, waxal rek nga bàyyi sama papa.
Sofia. Sofia.
Waxal rek nga bàyyi sama papa.
Sofia.
Ñëwal, waaw papa, waaw.
Sofia.
Waaw.
Sofia.
Naam.
Kii.
Waaw.
Xam nga kan laa amal affaire?
Kan?
Waati waawoon yi may déglu te moom mu dëkk fa. Daanoo fa ak ndaw ak ndomam.
Papa, ki danga ko xam.
Diggante kuli ngi jaan. Guy kuli.
Xam na ma nag.
Ah.
Kon jàkka.
Aha.
Nduttu.
Mooy réew mi de.
Ba kër xaali.
Ah, dafa dëkkoon.
Ba Njoogu Gay baabu mbedd. Kii xam nga ne tey su muccee Yàlla. Iba Mbaye bu bàyyi Mbondu Mbaye. Ñuuni Mbaye.
Fàtte nga benn.
Zin. Kii xam nga ne tey su muccee Yàlla tey.
Fàtte nga benn kuli.
Nan dem ba ci Ah.
Fàtte nga benn kuli. Fàtte nga benn kuli.
Waaw.
Kuli, kuli dégloo.
Kuli dégloo très bien.
Waaw, d'accord.
Aïcha Adji, on t'écoute.
Kii.
Ñëwal ma déglu la, ñuy waxtaan ci belle famille ni ñu mel par rapport seen goro yu jigéen ñi sonal leen lool ba duñu mën a sëy seen sëy yi comme il le faut.
Kaa ma yëgal la nag, xam na ma bopp bee crevette rek, mais li ma xam bëri na.
Elle n'est qu'un goutte d'eau dans le lac.
Ci noonu nee naa ko réew mi, nee naa ko na woon démb ak nii nii tey.
Du benn.
Mënul bokk.
Dëgg la.
Ndax li tax mënut a bokk.
Démb laa nekk.
La génération d'aujourd'hui.
Démb.
Yow démb nga fekkee.
Waaw, démb, waaw.
Te xam ci lu bari. Ñun tamit tey lañ fekkee, dinañ ci mën a wax lu bari.
Waaw, léegi doxal leen démb.
Ndax nag jamono bii tembe ay wujju peccorgo yu góor moo xew.
Waaw.
Ndax wujju peccorgo dañ koo xamoon ci jigéen. Waaw. Waaye léegi guddi yi ay wujju peccorgo yu góor moo am ci kër yi.
Dëgg la.
Ndax da ngay ñëw yow tey jii ànd ak sa jëkkër ci jàmm ak salaam. Mu dëkk ak ay doomu baayam bala ki doomi ndeyam. Tey doole yemul, ndax olof ni mu koy waxee, wërsëgu 1 heure du ñëw 2 heures, te wërsëg du moromu jàmbaar.
Dëgg la.
Ndax bu doon moromu jàmbaar, defe naa ni doo xëy di dang-dangi 6 heures du matin ba 18 heures nga daal di wàcc, doo wàcc aucune. Nit toog Yàlla di ko teral ci jëfam ak yéeneem ak jàmbaaram. Wax dëgg Yàlla. Ci noonu ñu lay teg charge yoo xamante ni mënuloo ko. Nga nekk xale, ngeen ànd ànd li nga xamante ni moom moo di nawle. Yéen ñaar la, yéen ñaar la considéré. Ndax mbëggeel est réciproque, comme ni ko tubaab bi waxee.
Nga ni?
Waaw.
Nga ni?
L'amour c'est réciproque. Réciproque. Wala réciproque.
Eh, Sofia Diatta.
Ah, c'est réciproque kay, wax nga dëgg.
C'est réciproque. Yaa ngi dégg.
Nga ni?
Tey ñu
Cheikh, bàyyi.
Fatou Abdou Ndiaye jox mi nga de.
L'amour c'est
Nga bëgg nit ki.
Ah.
Tey nee naa ko nit ñi taxaw pokoleeru ni du fi amee.
Dëgg la.
Daa di jël pikir ko pikiru wajaaj ak jon. Waaw. Buñ la ko pikiree dootoo xamante foo nekk, ngay undi lewu.
Dëgg la, da ngay réer.
Di woote ndaan naan lu ne nga daal di ciy dugg. Yaa ngi dégg? Ba sa jëkkër paquet la ba nga jekk escorté la teg la à la poubelle. Nga xam ne lii du aar bi nag, xale yi danoo jekk ba mel ni Nefertiti. Moindre geste te xale góor yi fi mu ne danoo doxaat ba doxaan seen i takkandeer. Bu nu gisul jigéen, takkandeer bi ne taxaw naan Daneen day taxaw seen takkandeer bi naan ko: mais Mass, est-ce que tu sais que je Fatou, est-ce que tu sais que je t'aime?
Dañoo bëgg jigéen, ndeysaan.
Xam nga léegi nag réglé ngay daal di def. Munoo ko, da ngay far mbedd mu rëy, tabax ci télécentre, def unité 75, jël démb indi tay. Su la ko jaralee nag, nee naa ko poko leerul.
Réew mi foofu la toll. Waaye nee naa ko sëy moom du bakkan. Li sama maam naan muñ ba am la nga bëgg. Waaye loolu nañ wax, waaye waxuñu muñ ba dee. Wax dëgg Yàlla, moo tax buñ koy def rek dañ koy def dans l'amiable nii rek, ànd nawle nii rek, muy neex toujours rek. Naqari na tuuti, dinaa mel ni Volvo.
Nga daaw.
Waaw, parce que tey jii xale góor yi ñoo teg xale jigéen ñi goitre.
Dëgg la, dëgg la.
Sonal leen wit.
Continuel.
Wax dëgg Yàlla, boole ceeg di def la leen saf. Seeni sœurs yi di def la leen saf. Yaa ngi dégg ku góor ki di undi léwu, di natt, di natt dooleem ak defi yëf, te góor moo bëgg découvrir. Ci ni ma ko sañ a wax, génération d'aujourd'hui laa nekk man na te tey laa fekkee. Góor ñi ñoo bëgg a ibbi alphabet bi di lire, munoo ci dara. Loo jekk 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 noo mel ni Nefer Nefertiti, munoo fexe ba duñ découvrir. Il faut ñu lire A B C D ba Z, kenn mënu ci dara. Livre alphabet bi munoo fexe ba duñ ko lire, te c'est pas ça. Yaa ngi dégg, moo tax nag xale jigéen léegi maar mbir mi demee noonu, dootuñu jéemati benn effort na te ndimbal na ca fekk loxol borom.
Papa nee na boo nekkee ci sëy da ngay muñ, te muñ kenn du ko wutal àpp.
Non, non, man duma muñ. Te it tamit nee naa ko ñu bëri bu ñu muñ. Wax dëgg Yàlla.
Yow kay bul muñ, bul muñ rek, bàyyi ñeneen ñi bëgg muñ muñ.
Waaw kay, nee naa ko muñ dafa am fu muy yem. Di nga muñ sax gaa, parce que gor gu ci nekk gor nga.
Déet, taxawal fi nga taxaw rek.
Déedéet, bul dugg.
Taxawal fi nga taxaw rek, duma muñ nga wax. Looy daw?
Loolu la wax.
Waaw, looy daw?
Adji Mass nga wax de.
Dinaa déglu ma rek.
Yaa ngi rasu de.
Dinaa muñ, mais pas koy muñ yi nga xamante ni nii dafa exagéré. Yaa ngi dégg? Bu la mayee jàmm, may la si jàmm, mais da ngay ñëw fekk nekk sa jëkkër si jàmm ak salaam, di undi léw ay, di nga sëyal goro bi, di nga sëyal njëkk li, di nga sëyal tey xaritu njëkk yi, xaritu goro yi, lu nekk, lu nekk, lu nekk,
Waaw, maa ngi koy xool.
Sénégal la ñu nekk,
yoo xamante ni yu compliqué, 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 mel ni kenn kay yére. Pourquoi ça? Ba pare dañuy dox seen ndaw, ñoom dañuy dem dox seen jamono ba seen jamono ràpp. Tey ñu ni ñoom dañuy ñëw ci suñu jamono enterré ci suñuy biir néegu sëy, ndaxte am nga yow koo xamante ni sa càmmiñ la. Tey jii bis boo mayul jabaram jàmm, tey munoo fexe mooy stable. Da ngay may jabaram jàmm, on se dise la vérité. Mais léegi dañ koo teg ba teg ko ci affaire mystique, parce que leer na ni yow tey jii yow sa càmmiñ yéen a bokk ndey ak baay, xam nga sa turu yaay nu mu mel, xam nga sa turu baay nu mu mel, daf lay jaral nga daal di dem ci xar fa fuufa, yëngal sëy jàmbur bi, yëngal ko, yëngal ko ba mu mel ni ay vague dans la mer. Xam nga du nekk ci jàmm, du nekk ci salaam. Boo paree yow déjà yaa ngi ñëw bëgg ay étage yoo xamante ni sa càmmiñ dina ci dox. Bu ko defee muy takk de gauche à droite, tey mu takk, suba mu fase. Kan moo ko yóbbee? Il faut que aussi ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo di njëkk yi, rawatina wujju peccorgo yu góor yi, ñuy def lu baax. Mbir mi foofu la toll. Te it mbir suukaru koor yi dafa gën a indi li nga xamante ni moom moo di problème ci société bi. Ndax li tax mu daal di ko indi, da ngay gis léegi jigéen ñi, boo xoolee direct yépp jigéen ñi ñu ngi ci nekk ay femme battante, nekk ay femme de valeur, nekk ay femme de marque, nekk ay jigéenu jàmbaar yu bëri jom. Benn jigéen taanatul la main. Même jigéen ñi nga xamante ni tubaarikàlla dañ doon toog sax defuñu dara, nekk ay femmes au foyer, tey jii ñi ngi toog ci seen biir kër, même bu dee ñetti dàll ak ñaari chemise, ay ñetti t-shirt sax di ko jaay ngir gagner ci li nga xamante ni moo di seen vie, ngir seen sutura ak seen sac. Natt jigéen munoo taxaw tey nga ne lépp da nga koy wéer ko góor ki. Kon il faut que nga def le minimum, mooy que ni nga dem nga jéem a demal sa bopp, parce que indépendance dafa baax ci lépp loo mën a gis. Tu vois, mais ci noonu da ngay gis yu doy waar yoo xamante ni dañ koy teg ay charge, wala kii sëy si, kii moo ëppale doole, kii ëppalewul doole, day feeñ. Te loolu nee naa ko du yëfi nit.
Dëgg la.
Natte ki mën defal. Ki mënul
Indépendance mooy lan? Picc moom boppam.
Non, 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 non.
Luy
Indépendance waxee ma ko noonu. C'est ça veut dire que ni nit ki maanaam da ngay indépendant.
Bu ci naka?
Indépendant ci nan?
Ma waaw, maanaam picc moom boppam, fu ko neex yendu, fu ko neex fanaan.
Ah, man de man mënoo maa dugalee noonu.
Dama lay laaj.
Déedéet, mënoo maa dugalee noonu. Tu vois, noonu la demee. Sofia, moo tax ci noonu rek tubaarikàlla yi tamit ñuy gën a ñaaxaat sunu càmmiñ yi, sunu papa yi, sunu yëpp ñu daal di yërëm ñi nga xamante ni ñoo di jigéen ñi, te aussi bàyyi li nga xamante ni moom moo di benn nopp, te jéem a comprendre que ni ba mu koy bëgg mel na nu nekk.
Papa aji mu ngi daw nag. Gëm naa ni moom moo ragal, damay dem ci Dalaa ragal nag, dalaa bàyyi xel.
Ba pare góor mi ngay changement bu doy waar, nu ko neex la ñuy mel, munoo ci dara.
D'accord.
Xam nga kon jigéen ñi fatigué lañ tey tamit, goro yi tamit jéem a tamit wax dëgg Yàlla xam ni sukkur koor du force, parce que lépp moom la ñëpp di jooy. Ah, moom la ñëpp di jooy. Tey kii day sëy si jëkkëram am, tey kii sëy si jëkkëram amut. Mais ci noonu da ngay gis automatiquement li nga xamante ni mooy néewal doole bi ak li nga xamante ni moom mooy yéegal beeg wàcce bi mel ni ay balance.
Yow léegi su la neexee nga jox say njëkkee, su la neexee nga bañ a joxe, yaa moom sa dërëm.
Ah.
Waaye ndax xam nga ne lenn am na. Ah, ba fase naa la gaaw na de ci gone yi.
Waaw.
Man de Cheikh Sarr gis naa ku taxaw ñu ne ko fase naa la, toj nopp bi, ndey ji daw dugg ci biir néeg ba, daal di génnee kuur, ñëw fekk ko fi mu taxaw, dóor ko ko yen ko, ne ko du génn, du sa jabar, sunu jabara, duggal ci biir néeg bi yow. Daal di kii mu dugg ci biir néeg soxna si, daal di toog fatu ba ngoon, mu bàyyi, mu ne ko toogal, mu toog ba def une semaine, delluwaat ci biirum néegam toog.
Dëgg la.
Ma gis ku nu toj ab noppam, daal di dóor football, mu ki génnal, di nga génn kër gi, ñëpp na tekk, dugg cinéma.
Dugg fan?
Cinéma, jënd glace.
Toog seetaan.
Nu jàpp diri, jëlal say bagage, mu daw wuti oto daal di indi. Nu bàyyi ba nu daal di kii ba génne la woon ca biir, génne ca kër ga yëpp, lépp nu génne ko ba dugg ci oto. Ndey yaama neex yi nekkoon ci koñ bi daan yekkal ab ay bool te seen goro di dee akub xiif.
Ko.
Ñëpp jóg yëndu ci oto bi, ñu tàggu tonte ba ne war a dëdd, nu wut ci ndiri.
La ilaha illallah.
Ak ciy tànkam.
Na dem.
Dootul dellu si.
Déedéet.
Ak yeneen négal ban dem ba ci biir ba mu tàng. Mais kii amul fit, daf maa ñemewul, moo tax mënuma génnee lu bari. Mais su fekkoon dafa doon njàddiri, kon ma wax ak moom.
Mais nen du muñ de.
Du ma muñ.
Dama ne seex.
Papa, bàyyi ma dem ci Cheikh Mbacke.
Ñaar maa ngi leen di constaté, te am na ci kenn koo xam ne kii moo ko ñaareel, moom mi ne du muñ. Am na ci koo xam ne démb ba tey nelawuma ndax sama téléphone, muy Kobara ñu def kees.
Mami.
Ko waraa du la may dara, du ma la may dara.
Mami, lu mu dal?
Waaw, mais Kobara tamit àdduna mayu ko dara fi mu ne.
Defu la dara.
Ma déet, man du maag moom, moo gune yi la.
Gone yee ko bëgg.
Ma déet, déet.
Gone yee ko bëgg mu yëngal réew mi.
Ba war naa déglu li koy wax de.
Mami, lan la la def sax, papa?
Ma defuma dara.
Lu xew ko?
Moo gune ah, li xew.
Waaw.
Dugal ci net bi xool moo gune yi.
Gone yi lu dul bëgg ko nag.
Nee na dafa muña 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 muñ muñ ngoo xam ne nee na nit musu ko muñ ci àdduna. Ma ne ko doon lay dóor, mu ne moom kenn ñemewu koo dóor. Ma ne ko dangaa xiif, xaw ma nan la ko waxee di, xaw ma def ne waaw, xaw ma déedéet, xaw ma. Laaj naa ko daal ba laaj ko ba benn ci desoon, te kii moo dox sama diggante lu xëcc sama lanc, ndax doon naa ko bëgg a ne ndax kuur gi mat na. Waaw, ah, lan la lu ma wax? Eh, lu ma wax? Ah, eh, wuyu ma yow, lan laa wax?
Oh, laaj ko ko, wax ko ko.
Ah, damaa gis mu yuuxu di. Lan laa wax? Déet, da nga koy tekki kay, lan laa wax?
Tekkil ma ko, man doo ma dugal noonu. Ma Dinaa yuuxu parce que yow da nga war a tooñ.
Ah, lu tax kon nga yuuxu ba sànni tànk? Dama ah, Cheikh Sarr.
Moo ma jaaxal kay.
Lan la lu ma wax?
Laaj ko Cheikh Sarr.
Papa. Mën naa dem ci Cheikh Mbacke Mbuub ñëw.
Demal fu la neex, man sama yoon, man maa ngi toog, man
Maa ngi dem.
Xam naa waxuma lu ma mën a jàppee wala waxuma lenn lu ma mën a jàppee.
Lu wér nga wax.
Damay laaj rek.
Mami Cobra nekk fi, bàyyil jàmbur.
Dama ne duma bàyyi Mami Cobra, moo toog daal dina muñ na. Ñu laaj ko Fatou Abdou Ndiaye, ma laaj ko, man defoon naa dafa def 25 at ci ab sëy, mu ne ma muñ naa weer ak 20 fan ci sama sëy. Bi ma ko waxee, damaa fëgg sama gémmiñ, damaa fëgg sama gémmiñ yuuxu.
Un mois 20 jours.
Nee na muñ na ci loo xam ne jigéen du ko muñ ci kër àdduna.
Ku nekk ak expérience.
Un mois 20 jours, am na ñoo xam ne 20 ans.
Ku nekk ak expérience.
Ah, nee na sëy ba am na weer ak ñaar
Da nga xam ne fa dund.
Waaw.
Ci biir weer ak 20 fan.
Da nga xam ne di bi.
Laaj naa ko ndax xiifoo.
Waaw, weer ak Weer ak genn wàll.
Moo dama ne. Moo jigéen su xiifut.
Dëgg la.
Moo jigéen su xiifut.
Su xiifut benn.
Waaw.
Marut.
Marut ñaar.
Raflewut.
Raflewut ñett.
Kuur gi su fekkente ne baax na wala baaxul, kooku moom moo xam moom diggante ak boromam. Lan lay fayee ak nu muy demee.
Waaw, weer ak genn wàll.
Lan?
Paaka ci pour xajul ci weer ak genn wàll.
Ba waay yow, fii ku fi ñemee ren di gis. Waay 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 yow. Waay waay kat.
Yooyu yëpp mën nga cee manqué benn wala ñaar. Kenn xamul yow daal.
Kon ba
xam nga lan la.
Waaw, mais man dama ko laaj na wax.
Ci biiru jàmbur bi.
Mais man dugguma ci biir de.
Nekk fi tey,
Benn benn dama koy laaj. Benn benn laa koy interroger di ko laaj. Léegi nag ginnaaw yooyu yëpp def ma ci benn.
Ah.
Du lépp daal la ñuy nekkal
Maanaam ci teeg ba kanam la fa defee weer ak kii weer ak 20 fan. Waaye xam nga ne jigéen daj na lu gën a metti li muy daj.
Yàlla.
Toog ci sëy dee ca.
Wallaay.
Papa, nañ déglu Cheikh.
Dëkkal dëggoo, dëkkal dëkkoo de moom.
Jërëjëf Sophia, maa ngi nuyu baax sama goro yi. Am naa ci ñett nag. Maa ngi nuyu première dame, deuxième ak troisième. Xam nañ seen bopp lu ma leen.